Bi amoon ngeen problème.
Omar, defuñ 2 semaines sax ma ñaan ko baat.
Ah, mariage bi amoon ngeen problème.
Omar du toog, Omar day dox ba fajar. Omar lu waay war a wax moo koy wax, fu waay war a dem Omar moo koy dem, moo koy demal. Omar nekkiwul dara lu nekk ci télé gi di lëmbal di def yi fi manqué.
Ah bon? Ah, yow yaay première dame.
Maay aawoom, waaw.
Waaw, ayo ayo awo Omaro. Waaw, léegi ah, loolu neex na de. Ayo awo Omaro.
Ci bay waay.
Nga ne jour mariage bi.
Jour mariage bi si boppam.
Waaw.
Omar xul defante jàppante nañ fi ba man ma jaaxle ba sëy bi nar a tas guddi boobu si ay photo.
Lu tax?
Ci ay photo yow man samay xarit ñu ngi fi, ñu ngi ambiance, nga taxaw ma ne ma naa la gaaw yónnee la ay photo, ay vidéo, parce que da nga ko war a dugal ci internet bi. Ma ne ko Omar, man sëyuma ak internet. Omar def ma nank ba samay xarit dem. Omar loolu daf ko mer defante kook man fat ba ma ko ne man xamatuma lii lu muy nduru.
Ah bon?
Si jour mariage sama rakk mu ngi toog, koo xam ne yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay, kooku doy na ma seede. Kooku keroog dafa jaaxle, mu ne ma ci ay photo rek lii du neen. Ma ne ko man de jaaxle naa. Moom deful dara Sénégal, man ma ngi fi ak samay nit, ma nekk sama téléphone bi par minute nga bëgg ma yónnee la ay photo, ay vidéo rek pour nga jàllale ko ci internet bi.
Si jour mariage bi, waaw.
Si jour mariage bi, comme lay Omar moom daf doon ut buzz.
Ah, ok.
Man noonu laa ko gisee.
D'accord, comprendre naa.
Léegi li tax ma doon ñaan baat mooy tëbuma topp rek ñaan baat. Parce que Omar dafa am ay nit, am ay mbokk, am ñu ko jege. Saa yum defee damay woote kalaame nit ñi, woote dugg suñ diggante wax.
Dëgg la.
Ñi mu gën a jege, ñi ma gën a jege, du man sax ñi ma gën a jege, moom ñi ko gën a jege. Ñu woo wax, mais Omar dafa nekk góor boo xam ne Sénégal njaay ñëpp dañ ne woon Omar mënul yore jabar. Mooy Omar du toog, Omar day dox ba fajar. Omar lu waay war a wax moo koy wax.
Fans club Omaro bu Serigne Saliou. Ayo Balde nag, ñu ngi lay dégg suba ba tey ci internet bi nga naan may ma baat, may ma baat, may ma baat. Omaro bu Serigne Saliou bu la mayul woon baat, ñun fans yi ñu cotiser may la tànk, loxo, nopp, bakkan, baat ba gémmiñ, parce que trop c'est trop. Ayo Balde, trop c'est trop. Yow am nga ñaari doom yi nga bàyyi aji biir Gambie, sa taaw am na 18 ans. Yow fenn nga fen moo tax nga profito di daw di ñaan baat. Warugal boobu nag jot a dem cotisation la pour nga am këyit ñëw Sénégal. Sarax lañ la génne de, ndaxte yow dégg nañ koo sëyal tëj ko. Sa caat Anta am na 7 ans, góor jigéen la ko jur te dafa sax bañ góor yi kenn nawlaw la. Boo jógee di toog ci télé bi naan man sëykat laa, bu ma ñëwee Sénégal mën naa nekk ci télé bi, nekk benn émission wa di pose on. Yow ban émission moo leen jël nga um leen? Yow ban émission ngay moo ñoo lay jël nga um leen? Ayo Balde, bu ñu wax loo waaye bu ñu yëngal tamit nag. Suba ba tey ñun fans yi ñu ngi toog ne parti jàpp suñu self, ndax li ñu xam yëpp bu ñu ko waxee caaf xam ci gën a yàqu maa fe dootul neex de. Bu ñu wax loo, bu ñu wax loo rek lel Ayo Balde, bu ñu wax loo, bu ñu wax loo de. Bu ma dégloo bu baax sànq ci sa audio bi, nga ne sa papa kër yi moom Gambie lakk jeexalu ko, nga ne yow am nga ñaari kër. Xanaa du kër bi ñu yóbbu woon warugal ba Gambie? Maa ngi fa woon de, kër bi tollu nii. Nga ne sa papa dañu riche, macha Allah. Yow sa papa bañ doon compter millions yi keroog da doon tiit bay crise naan di tiit. Wax ñu leneen waaye bu ñu wax waxu kër yu lakk jeexalul biir Gambie. Te dinaa la yëgal benn affaire nag de. Man mami, déglu ma bu baax, képp kuy fans club Omaro, rawatina nag ba Gambie, ñu ngi may woo, ñoom ñoo ma tax a génn def vidéo bi. Ah, konoon ba àdduna di sax doo gis sama audio, doo gis sama kanam sax. Yow ñu ngi lay xaar nag, vidéo boo defaat ñoo ngeeg sa réponse. Boo gisee sama vidéo bi nga tontu ma, nga gën a leeralal ci kër yi nga am Gambie. Warugal boobu nag.
Sénégal.
Bëggatuma na ma Omar fase ngir Yàlla ak yonent bi, ma jóg doxi samay
Lan nga mënoon apporter Omaro en tant que jigéen boo xam ne dafay liggéey?
Man daf doon yomb ci man. Daf doon yomb ci man parce que man commerce laay def. Damay jënd di jaayaat, jënd bagage Turquie et tout, def am online business. Maa ngi amee sama marque bopp. Beauty Obsess, sénégalais ñu bari xam nañ ko, Gambie nii ñëpp xam nañ ko. Dama am sama marque bopp. Beauty Obsess, ñëpp a ko xam. Sénégal li ma fay jaay bari na. Ñi ma fay solal bari na. Af Gambie aussi. Donc du ma jigéen bu ñàkk ambition, like du ma jigéen boo xam ne dafay toog di xaar wala di tàllal loxo.
Yaa ngi liggéey.
Maa ngi liggéey, du ma jigéen buy tàllal loxo.
Te am nga kër Gambie?
Am naa kër, am naa ñaari kër, am sama papa bari na kër Gambie, lakka jeexalu ko. Ku xam sama papa, xam ne sama papa dafa bari kër, car macha Allah. Sama côté yaay, sama côté papa, kenn namu fa dara.
Très bien.
Man Omar dem naa ba ne ko, boo bëggee, comme moom amul kër.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko boo bëggee sama papa jox ñu kër. Ñu dem dëkk Gambie. Mu ne ma waaw waaw, loolu mën naa nekk, mais faaw ñu dëkk Sénégal tuuti, boo bëggee ñu ànd dem dëkk Gambie. Ma ne ko kon baax na, loolu day gën a yomb.
Très bien. Ah, loolu yëpp proposé nga ko.
Loolu yëpp proposé naa ko ko. Léegi ku bëggul sëy, kooku du la wax loolu.
Wax dëgg nag, wax dëgg, wax dëgg.
Nee naa ko bu ma ñëwee Sénégal, Omar, boo jàppee fii man seetaanuma la. Et yaayam bi ma waxee ne danga laajte Omar villa, ma ne ko man laajtewu ma Omar villa. Et Omar villa boobu bu ko jëloon aussi du ma ko seetaan. Bu jàppee fii dinaa jàpp fële, bu fayee lii dinaa fay lii. Ndax Du takkuma rek ma ne dama koy bàyyee lépp.
dëgg la.
Dinaa ko jàppale. Ndax loolu la jigéen, loolu mooy important ni jabar si jëkkëram.
Dëgg la. Ah, ayo.
Ñëw ma Sénégal.
Waaw. Man de gis naa benn lu ma xamuloon ci yow, que yow sëykat bu mag nga may ndural, parce que yow tamit you were ready, maanaam tu étais prête nga jóge sax Suède ñëw Sénégal sëy sil Omaro.
Si, jaraloon na ma ko.
Très bien.
Dama ko ne bu ma ñëwee, comme man dama mun maquillage, dama mun bopp.
Waaw.
Man ay ongles yi yëpp dama ko mun, ba pare damay jaay. Ma ubbi salon.
Waaw.
Ah, en attendant ma utaale liggéey ci télé bi.
Dëgg la.
Yow boo jàppee fii, ma jàpp fële, Yàlla ubbi wërsëg bi.
Dëgg la.
Ah, affaire si macha Allah, saawaan baawaan bañ ci am njaboot. Man lii laa wax Omar.
Non, yow sax, yow influenceur nga. Yow télé da lay soxla, yow télé da lay soxla.
Lii la, parce que man Omar, avant may sëy ak moom laa defoon projet boobu. Sama benn rakk bu nekk Sénégal xam na li may wax.
Dëgg la.
Dama ne woon damay dem Sénégal toog fa.
Waaw.
Ut liggéey ci télé bi.
Waaw.
Comme dama yàgg Suède, dama sonn.
Dëgg la.
Dama bëgg dem noppalu Afrique tuuti, dugal sama doom bi mu jàng, ut liggéey ci télé bi. En attendant may defaale sama business.
Très bien.
Fa léegi Yàlla def Omar ñëw sama vie, ma ne xaaral, comme dafay comme jëkkër la.
Waaw.
Day gën a yomb.
Day gën a yomb.
Bu ma demee ubbi bitik, am ñu ma fa teg.
Waaw.
May liggéey télé, moom bu jàppee fii, ma jàpp fële, bu fayee lii, man ma fay lii.
Comme moom mi ngi ci showbiz bi. Waaw, comme moom mi ngi ci showbiz bi, mi ngi ci télé bi, loolu du woon jafe te yow ñëpp xam nañ la, xam nañ la, ñu bëri dañ lay suivre. Waaw, léegi lan laa leen, li ma lay laaj mooy
Man pour ma liggéey télé du doon jafe si man. Parce que man am naa contact boobu Sénégal.
Très bien.
Macha Allah.
Très bien. Léegi li ma lay laaj, lan nga Omaro mën a def? Lan la Omaro mën a def bu fekk ba ngeen juboo, segam juboo dina am, wala yow ñaan baat rek nga gis fi mu nekk nii?
Pour ma wax la dëgg.
Waaw.
Gisatuma luy tax man ma seeti Omaro, seyalatil Omaro ci àddina.
Ah bon?
C'est fini.
Ah bon? Ah bon?
Final, like, I'm done.
Oh.
Seyalati Omar ci àddina parce que dama dépresse. Dama dépresse, Omar naxaru àdduna la ma teg. Aw ma lu ma neex, damay tëdd sama kër, dama koy jooy chaque jour, sama doom bi di ko gis. I'm done.
Ah bon?
Mënatul def dara ci àddina, bu mu mayoon ay milliards sax, bëgguma.
Ah, loolu dafa leer moom.
Sama papa mu ngi koy woo de barki démb ba léegi, Omar nanguwul jël.
Ah bon? Ah bon?
Teglante naa ko di ko message, sama baat, sama baat, sama baat, tontuwuma.
Léegi yow sa papa lan la koy woowee, pour defar wala pour wax ko boo mënul yor xale bi may ko baatam?
Sama papa ba ma ko wooyee wax ko déjà, sama papa nii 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 dafa jógee Gambie dem Kaolack si suñuy mbokk.
Waaw.
Sama bàjjen yi ñëpp a ma woo, waxal ma bàyyil ba nga ñëw sëyal nii, ma ne man maa xam lu ma metti. Bañ ma ko waxee dama ko nangu.
Waaw.
Suba jotati Omar defati beneen, muy barki démb mu defaat. Démb sama ma wooyaat sama papa jooy ne ko man maa leen présenté Omar. Man maa bëggoon a sëy, bëggatuma sëy, jàppale leen ma parce que instant bi sama bopp bi day metti, mu ngi bëgg a toj te dama dépresse.
Waaw. Waaw, mooy
Ngir Yàlla génne leen ma si sëy bi, bu dul loolu dinaa jóg dee.